Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بأنني.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi murid yi nga xam ne maa ngi ñoo bokk Sëriñ Tuubaa, rawatina ñi nga xam ni maa ngi ñoom dañoo bokk màcc jëm ci ndigalul jàngale alxuraan ak yar ak bànqaasi loolu. Maa ngi leen di nuyu, waxtaan wi it maa ngi yéen a ko seq. Maa ngi ciy laafaale nag bokki jullit yi gannaaw bu ma leen nuyoo te seen te ñooña gën caa am ñu sa jagoo lu mel ni lii nuy def, moo xam ne bokk système nañ koy defee, moo xam bokkuñu ko, waaye mboolem ñi nga xam ni buñ tuddee alxuraan, tudd daara, tudd ay donga, xel dem ca ñooña, ku ca bokk rek waxtaan wi ci la. La ko waral itam lu ma bett la, ndax tey jii ci alxames ji ci laa am xam-xam ci ni 28 novembre bii 2024 bi, chef de l'État de la République dafa war a daje jàngalekat alxuraan yi Sénégal yi, am ñu waxtaan ak ñoom. Li ma ci xaw a leer nag soxlawut baamu, mel na ni wax nañ ni daanañ ko def ci jamono nguur gee fa bàyyi ko gu Ablaye Wade. Ginnaaw bi dindiwaatan nañ ko, ginnaaw bi defaat nañ ko, nga xam ne dafa mel ni daal bu fekkee wax ji leer na ma, bañ ko tàmbalee léegi léegi mu war a mat juróomi at, juróomi yoon yu bokkut. Niñ ko daa defee nag ba am na ci lu ma leer, am na ci lu ma lënt, waaye yoonu tey bii daal ginnaaw Yàlla dafa dogal wax ji agsi na fi man. Ñaareel bi mel na ni chef de l'État bi koy def bu yees la, boo xam ne musu caa jaar. Te it ma bokk ci nit ñi dee ci tudd ay tur di ma ci tuddaale ak njaboot nekk ci goo xam ne bii maa ngi ñoo bokk fi ñu yare, bokk lu ñuy def, muy mboolem ñi doomi Sëriñ Tuubaa yi yar ak ña yaroo ca ñooña nga xam ne ñoo bokk système defin, lépp màcc jëm ci ndigalul Sëriñ Tuubaa. Ñooña ñoo gën a tax may wax, bokk bokk jullit yooyu nga xam ne buñ doon wuy ji dana mel ni yóbbaale nañ ñu, buñ dee wuy ji ñun nit mel na ni yóbbaale nañ leen. Fu ñu daje it ñoo bokk lu war a naqari, noo war a bokk luñ bëgg, noo war a bokk luñ xemem. Li ma ci wax nag lu néew la, mooy xalaat bi ma ciy joxee daal, ñay dem war a wuy ji nañu fexe ba luy tegtaleen mbooloo muy politique a tax a dem, nit du ko ca mën a gis. Te loolu li ci jiitu mooy buñ mën a fexe ba jàngalekat yu ndaw yi bañ a dem moo gën, mag ñi yóbbaale ñooña, luñ ca jëlee nag ñooñu tabbi ca biir, ndax nit ñi dañuy bari. Raison bu ne rek bu ca ñeent bàyyi ko, raison bu ne bu ca ñeent bàyyi ko, day bari mbooloo lool. Waxuma laa bu ko ëppee, rawatina nag buñ ko wut ay ordre yoo xam ne kum sob dem. Bu dee ci ay mbootaay lañ koy takk, ni ki xeeti ñu naa ñooy taxawu daara ci tur wu mu mën a tuddoo, loola it ñu segg ko, waxtaane ko boppi raison yi ba xam ñiy dem njëkk bis ba, bind ko, wax la leen tax di dem ak ña yor seeni kaddu. Te ñooñu it bu ñu waxee mu doy, ñi ca des toog diglu, lu ca bàyyi ko, lu cay njariñ nu bokk ko, lu cay leneen it nu bokk ko digg. Man xalaat boobu moo jiitu ci li ma ci wax. Bu dee ci noonu yoonu murid bii nag, kenn ki doon mënut a jiitu xalifa bi, te xalifa bi dafa mel ni am na comme taxawuloo daara yi ci wàllu jàngale alxuraan. Kooka moom ña ca mën a dem war nañ caa teel a dem ba xam ban xalaat la ci am ak ñu muy yebal ak lu mu bëgg ku ko yóbbu. Moom nag bu waree wax ak sëñ bi mu wax ak moom balaa bis ba. Bu loolu lépp jàllee nag, la war a doon njariñul dem ga, moom mi nga xam ne moom moo nuy dalal, ñay dem moo leen di dalal, moom ne indaale lu wér ci constitution bi, sart yiñ tëgg nga xam ne jiitu na lu bari ci indépendance. Indépendance bi bu ñëwee wéelu ko, sarti ni ñu tëralee ci constitution bi njàngaleenu alxuraan yan sart la, te ñu indi ko di ko jàng par baatu wolof. Buñ ca accès ci ab tomb boo xam ne bii sun aada nanguwu ko, bu accès ci sun kaw diis wala mënut a ànd ak sunu njàngaleen, ñu teg baaraam foofee ni ko lii moom nañ ko dindi. Lu cay loo xam ne xëy na jamono ji moo ko weesu te mu bëgg ca ruux sax mu wax ko, gaaral ko, ñu xool la nga xam ne mën na caa dañ te du gàllankoor kuy jàngale, ñu ànd ak moom ci dindi ko. Lu cay loo xam ne xele mën a toll waaye bu dañee njàngale mi yàqu, ñu négocier ko mu bàyyi ko.
Lu tey loo xam ni lu yàq daara la wala mu yàq éducation doomu aadama, nun itam nu nangu bu ko waxee suñu intérêt bu mu tax nu bëgg a wañ loxoom, nañu ànd ak moom ca loola, ndax bari na loo xam ne itam adduna bi weesu na ko. Yooyu mooy la war a nekk ca concertation bi ba yëpp jeex. Bu ca dee wax nag ay ñu muy accord yu muy joxe ak nomination, su boobaa nam koy tëralee moo koy xam. Nun ñi nga xam ne ay mag lañ yëpp, suñuy gone nekk ci suñu ron, nu am na ñoom di liggéey, ku ñu nomee rek mel na ni ñun ñëpp lañ nomee. Luñ defal nit mel na ni mën nañ ko defal, luñ ndax ku ci xeex nit mel na ni mën nga xeex, ku ci lor nit mel na ni mën nga lor. Luñ ci jëlee it ñu takk ko sàmm ko, dafay sunu wàll nu fexe ba buñ ko bu mu gàllankooru. Moom it la ci rek wàllam mu sàmm ko, fexe ba bu mu gàllankooru. Ci kaw bu loolu jàllee nag, la nga xam ne moom amal na nu njariñ. Bu fekkee nag mbiri constitution bi sart yooyu dem nañ ba jubóo yi, jàngalekat yi sañ nañ koo laaj moom nu mu bëgg a gouverner, ndax ci population bi lañ bit seen njàngale mi itam day mel ni mboolem ñi bëgg a jàng luñ bëgg a jàng ku ci ne am na ca àq, loolu moom moo koy xam. Jëmmi jàngalekat yi nag moom xëy na ci biir yoonu murit li ma ci xam moom taxu leen, moom taxul ñuy jàngale, moom gouvernement bi taxul ñuy jàngale ba seenu ñàkk noo fay mënuloo naqare, waaye lu tee muy àq yoo xam ne war na koo xam, nam ko bëgg a doxalee nag moo koy xam. Loola nag lu jafe la, waaye bu dee lu ngeen di négocier ak moom da ngeen ciy dugal ak teey, ndax état man jànguma tubaab waaye ni muy waxee xam naa ko. Moom lim xam mooy ku ne heure yi ngay liggéey mu xam ko, ni muy toll mu xam ko, lim la war a fay mu xam ko. Léeg-léeg kii am avancement yokk ba fee, léeg-léeg kee dëpp ku retraité am lu ñu la amee ak yu mel noonu. État moom noonu la baaxoo doxee, te ñun suñu liggéey bi dafa bokk ci yow mel noonu bil xëy bi bu tolloowuñ nuñ ciy doxe, tolloowuñ ay argument, tolloowuñ ay jumtuwaay. Am na ñoo xam ni ay daara yi daara yi daara la ñuy yor te kenn la ñuy doon, am ñoo xam ne benn daara la ñuy yor, am ñoo xam ne 20 nit la ñuy yor, am ñoo xam ne 100 nit la ñuy yor, am ñoo xam ne sax ay seex lañ am ñu jébbalu si ñoom te dañuy far jàngale dolli ci sëriñu tërbiye yi, am ci ñoo xam ne seeni donga dañuy jàng. Yooyu yëpp dafa nekk ci biir, ñii di jàngale njël, ñii di jàng marax, ñii di jàngale suba teel, ñii di wàcc ku wàcc dem, ñii di jàng suba jàng ngoon. Yooyu nag day ay yoo xam ne moom bu ci duggee da koy réerale waat ak jàngalekat yi, moom na ci génn. Mën na ne ci suñu biir daal seet na muy mën a àndee ak noonu, ngeen di ko orienté ndànk-ndànk. Su boobaat bu leen ca xeeb dara, lu ca jaadu rek lu ngeen ci am téye leen, ndax daara yi nekk ci Sénégal gii di jàngale alxuraan ci turu alxuraan, te ku cay am indépendance daanaka kenn du la licencié, kenn ku ne yaa xam na nga koy nekkee. Loolu naqaree segg la, te buñ ko seggut itam ku ñu ne ci la ñu ne warees na ko fay salaire itam, loolu yéen wut waaye xam na lu bopp attan. Loolu lépp ngeen di ko seet ngeen koy defee. Te noonu ñi ci di ay mag nga xam ne suñuy doom rek ak suñuy site nekk ci liggéey bi ak suñuy donga, kuñ fay rek na mel ne noonu lañ fay, kuñ defal na mel ne noonu lañ fay. Nun njaboot gi jàll te mucc te bàyyi leen ñu liggéey mooy ci suñu yitte, amuñu ci beneen yitte. Su boobaa it mu fexe ba lu ko ci jaaxal mu bàyyi ko ci waa lislaam, rawatina bu dee yoon murid yi, bala cee wax ak kenn wax ak sëriñu kooka. Kooka moom bu demee ba xam ni lii yoon war na caa jot, dana ko jébbal yoon te dana yebal ka yoon war a lijjanti mu dem wuy ji, te buy demee buy dem daan rek benn defa loolu moom buy mu def ko, te buñ ci dugal luy tax ñu di ko ñaas gouvernement bi day xeex dara. Loolu moom ku mën a teg mu di ministère muy leneen na ko ci moytu. Bu dee daa jël la mën a jël la ca des bu ci dugal ay ndimbal mbaa leneen it, ndimbal li moom lu mu yàgg-yàgg man la ci sama xam-xamu bopp, bu mu doon ay ceeb yu muy joxe, bu mu doon ay pep, bu mu doon xaalis, ndax su boobaa du mën a daj te ay coow rek la koy indil ak ñàkk ak liggéey bu neen, te bu àllaaxira Yàlla du ko fay, ndax lu ñëpp bokk boo ko yëkkatiwut ba teg ko ci loxo yi ña ko bokk ñëpp ak pay du ca nekk yamal xiyam, ndax siddu buñ la ko joxee loo yow mi ko joxee li nga def baaxut, boo ko joxee yow mi nga joxee contrôlé ko ba seen waram jot ci wàccu. Mën naa dimbali nag ndimbal général lu daj ñëpp, mooy donga yi ak ñi leen di jàngal ak soxna yi ñuy jàngale ak seeni doom, mu fexe ba seenum paj gën a woyof paj mi ñuy faj yeneen citoyen yi, seen ndox mi ñuy fay bu dee ñoo xam dañuy fay ndox loola feeñ ca. Courant bi nga xam ne bi moom la ñuy def ci école publique yi, ñu def ko ci école publique yi alxuraan yi. Daara joo ci xam ne xam nañ ni daara ji lim colomotif romb na 100 nit te borom ma ko sonni gouvernement bi defaralu ko, kenn defaralu ko, mu fexe ba ni mu subventionné kii ndox mi ak kii ba école yi duñ ko fay, mu defal ko ñooñee. Te tëraliin wi seeni waram di tëral ni ñuy jàngale seen doom nag moom seeni doom nga ne ci génn, bu mu leen wutal heure wàcc, bu mu leen wutal heure tëdd.
Loolu mooy man li ma ci doon wax. Ñaan it tawfeex wàcc ci. Bu loolu jàllee itam, man maa ngi koy fàttali rek li seen laa waxan ba chef de village ko fi jëkkan neewoon na nun murit suñu baax suñu aada li nga xam ne ku la ko wax ku la ko waxut moom lay def. Koo xam ne Yàlla def Sëriñ Tuubaa neex na la, wutale wuñu la ak suñu bopp ci dara, suñu bopp rek lañu def. Koo xam ne Yàlla def Sëriñ Tuubaa naqaral na, limale wuñu la ci dara, nun noonu rek lañ mel, amuñu ko soppi. Loolu la wax it Senghor ca dajeem bu njëkk ba 71 ca xamu sol du sax ñu ubbi forage la. Noonu la ko ku la wax lu wuteeg lii ma wax, dalaa am lu mu la bëggal wala ma am lu mu la ragalee. Man mi nga xam nag ne ragalatuma kenn, jëmm maa wax kenn dara, lii ma la wax koo xar ab xolam loola ca ne. Ginnaaw loolu it seen laat 81 dénkoon na Abdou Diouf lu mel ni loolu yi, nee na ko xatuk jamono nit ñi yaakaar ne yërmande ak ndimbal ak sutura, xatuk jamono ak melow jamono bu mu la delloo ginnaaw ci loolu. Nay jëf leen dégg nit ñi ngir jëmmi Yàlla ñu sàkk ñëpp, moom ñëpp foofu ko teg ci kanam ñëpp. Bu ko defee yaakaar naa lépp moom day jàll. May itam dénkaan loolu rek laa ko mën a yóbbante. Li ci dolli ko nag mooy dëkk bii na xam ab dayoom ci ay tëri ak hôpital yi, alimentation bi gën fee baax, médecins yi gën fee baax, mu moytu luy lu senn te lu mu wax ak sëñ bi mu taxaw te mu ci def ko, te xam ne sequt ak sëñ bi ay ndimbal. Dafa war a gouverner dëkk bi ni mu gouverner Ndakaaru. Wax naa Cheikh Amar barke di mu ne ko am na raison yi lëm yoo xam ne Touba leen ëpp population. Loolee nag wax na ci assainissement bi, wax na ci Lac de Guiers bi, waaye loolu na ko sóoraale ci tëli yi ak kaaraange gi ak hôpital yi ak yeneen yi nga xam ne Touba ko moom. Te xam nag ni intérêt yi mu am ci Touba xam nañ ko ci secteur yëpp, su soxla wut détaillé.